Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Barke Borom Tuubaa. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen waa Baol Média, di leen fay. Man nag ñu ngi ma gën a xam ci Sëñ Xaadim Jaxate. Waaw, ma doon ndongob Sëriñ Saaliw, mu yaral ma boppam, tërbiye ma ba wàcce ma 1994, ne ma nag léegi digal naa la bul tukki, bul commerce, na nga dem la ci say mam newoon nga nekk ca, muy ngay dem jàng lasaraar ak boole kook bay ak yor daara alxuraan. Waaw, ba ma ci jógee ma daal dem def loolu ba mat weer, mu woolu ma, am fu ma yebal ca Casamance, dëkk bi ñuy wax Marsassoum, ci jaaxenka yi. Ba ma demee ma jàng fa lasaraar ba mu am fa 3 at, ca lañ ma jox nag, ma ñëw ba tey maa ngi toog nag di dimbale nit ñi.
Waaw, mu mel ne kon mbirum lasaraar da nga ko jàngi woon fu ci mel ne Casamance, comme ni nga ko waxee loolu. Waaw, te it lasaraar nekk loo xam ne yaakaar naa ne fi mu ne bari na lool ñoo xam ne ñu ngi ciy yëngutu. Waaye nag comme ni ko olof di waxee, cin bokkul safin, ndax kenn ku ci nekk yaakaar naa ne am na nu ko mëne. Sëñ Xaadim, tey su ma la doon laaj, sëñ Xaadim, ci lan la gën a aay?
Jërëjëf, loolu nga wax lay dëggal bala maa tontu sa laaj bi. Cin bokkul safin, ndax Sëriñ Saliou bi ma demee ba ñëw dem kurus gi ma yor depuis 1994, ku ma xam ci kurus gi nga ma xam ne moom laa mas a yor, moo ci ñaan jox ma ko, booba tey moom laa yor. Ba ma demee ba ñëwit am na lu ma ñaanal, tif li ma sama gémmiñ, ne ma loo ñaan Yàlla dañ ci sa barke. Musuma génn Tuubaa, musuma dem Dakar. La ma fa dem lépp pour dem aji Màkka wala umra moo ma fa yóbbu, waaye musuma dem Dakar lu dul may war a dugg avion pour génn réew mi te dem Màkka wala umra, waaye musuma dem bitim réew pour wuti xaalis, musuma dem Dakar. Maa ngi toog Tuubaa sama kër. Macha Allah, maa ngi ci sant Yàlla. Ñaanal naa nit ba dem naa Màkka ñetti yoon, te nit ñi may ñaanal seen xol ñuy sedd, ñu defal ma loolu. Ay kër, macha Allah, yoruma ci genn gi rek, yor naa ci gi, yor naa ci ay kër ndindi si fàllu gi ak yeneen ak yeneen. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, yi nga ma laaj nag, dinaa dimbalante nit ñi ci wàllu ku bëgg place, dinaa dimbalante nit ñi ku wàllu tukki te bëgg am kayit, dinaa dimbalante nit ñi ci wàllu ku am jafe-jafe sa biir sëy, waaw.
Maam mooy ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe seen biir sëy, comme ndax da ngay gis nit koo xam ne day sëy ak nit, bëgg ko, moom it mu bëgg ko, waaye li tax seen diggante ñoom ñaar du neex daal la kenn dul xam fu muy jógee.
Waaw, loolu dafa bëri lu koy waral. Am na ñoo xam ne dañ dul seet seen diggante nit bala ñoo sëyante. Nit da nga bala ngaa sëy nit da ngaa war a xool seen rawxaan ndax ànd na wala àndul. Waaw, boo ko xoolee bu ngeen sëyee du am jafe-jafe, waaye su ngeen xoolul loolu ma ngeen sëy tuuti seen rawaan indi jafe-jafe. Am na itam ñoo xam ne léegi nit ñi dañoo bëri ay dëddale. Waaw, yooyu yëpp mi ngi ci moo koy waral. Waaye ku ci ñëw daal, incha Allah, am na lu ñuy liggéey loo xam ne suñ ko boolee turu ku góor ki ak turu ndeyam, ku jigéen ki ak turu ndeyam, am lu ñu koy booleel, togg ko ba mu ñor, ba mu ngeer, jeex na. Seen diggante moom day mel ne soog suukar boole naan mbaa boole tur rek, incha Allah.
Mais bu fekkente ne tamit da nga nekk ci sëy, yaag sa soxna juboowu leen, ndax mën nga ko xool ba xam li tax maanaam yéen ñii daal du ngeen juboo, ngeen dëkk ci tongoo rek?
Ci lu wér mooy comme li ma la wax rek, rab dana ko waral, dëddale dana ko waral, ñàkk dëppoo dana ko waral. Sëriñ si bëri itam li leen yàq dañoo xamul li ñuy def léegi. Ndax nit bu dikkee ci yow war ngaa mën a xool turam, turu ndeyam, am loo ci dolli, xam saraxam. Nit boo xamee saraxam daanaka du sonn ci àdduna. Nit koo xam saraxam, nit ko xam sarax rek du sonn ci àdduna. Waaye boo xamul sarax da ngay sonn, da ngay nekk mel ne gumba rek, di làmbatu rek, di làmbatu rek, waaw.
Ndax kooku bu ñëwee da nga koy bindal jox ko mu takk, wala da nga koy bindal xoojal ko moom mu naan?
Waaw, jërëjëf. Bu dee ko fi nekk la moom, boo ñëwee daañu la mën a jox nga am. Bu dee da nga war a takk, am na ñoo xam ne seen rawaan dafa war a takk, am na ñoo xam ne dañoo war di sangu rek, am na ñoo xam ne sax sarax rek lañ war di génne. Waaw, loolu nag sëriñ bu capable mooy xam loolu. Waaw, ñun ku ñëw ci ñun dañ xam ba xam yow ku war a takk nga, wala ku war a sangu nga, wala ku war a naan nga, wala da ngaa war a saraxe rek. Waaw, yooyu yëpp ci.
Waaw, mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan Baol Média fépp ci àdduna bi, di ñu déglu fépp ci àdduna bi, ni ko sëñ bi waxee rek noonu la demee, ndax am na ñoo xam ne seen rawaan day takk, am na ñoo xam ne seen rawaan day naan, am na ñoo xam ne dañuy sangu. Mais nag yaakaar naa ne ñu baree baree bari xàmmeewuñ loolu ci nit ñi, ba ki war a takk tey buñ ko joxee mu naan, wala ki war a naan ñu jox ko mu takk, ban effet lay def ci moom?
Ah, mën naa indi jafe-jafe lool, mën naa indi ay wéradi, mën naa indi ay sëy yu tas. Xam nga léegi sëriñ si moom la Yàlla xam doy na, léegi ñëpp ci dugg rek. Man mii de su ma la waxee Tuubaa gi bëri na xale yu ci dugg ci wàllu ñaan, man lañ ci ñee ba dugg ci. Am na ñoo xam ne ay commerçant yi dañoo commerçant ba daanu, jékki-jékki rek ma dégg ne ay sëriñ lañ.
Waaw, am na ñoo xam ne la Yàlla xam doy na leneen rek leneen, waaye ñun nag dañ koo donn ci ndey, donn ko ci baay, am ci ndigal. Sëñ sa li may wax nëbbutuma, maa ngi Tuubaa fii, sëñ Saliou moo ma yar, moo ma ci jox ndigal, te maa ngi ciy sant Yàlla nag, waaw.
Sëñ Xaadim, bari na tamit yaakaar naa ne jafe bëgg-bëgg xale yi mooy wàllum tukki mi. Ñu ci bari tey booy xool tukki rek lañ bëgg. Ñii di dem di am ay jafe-jafe, ñii dem ba àgg foofa ñu naan seen wërsëg fa nekkul ndax mënuñoo am dara. Noo jëflante gaa yi nga xam ne ñoom bëgg nañoo tukki?
Loolu am naa ci tegtal yu leer. Xam nga baatu Muhammad ñeenti chiffre la. Bu dee ko bëgg a tukki, su ma jëlee ñaari baat yu njëkk yi, am na lu ma ciy def, boole ko sutura sutura yaay, su ma ko envoyé réew ma nga bëgg a dem, ñaari baat yi ci des ma jox la ko, foo jaar boo ñaanee visa, bu ambassade boo fëgg boo ñaanee visa da nga am, incha allah.
Waaw, kon mbokk yi nga xam ne yéen a seetaan Baol Média di ñuy déglu, sëñ Xaadim dama koy wax rek mu répété waat loolu, ndax maanaam ñi nga xam ne ñoo bëgg a tukki te sëñ Xaadim jege leen ñu ñëw ci moom. Nga ne Muhammad Rasulullah tur wi.
Ñeenti chiffre la. Ñaari yu njëkk yi ci lay dugal ki bëgg a dem ak turu yaayam, xam na ma koy defee, envoyé ko réew mu bëgg a dem, moom mi bëgg a dem ma jox ko ñaari ci des, muy miim geeg del gi. Su ma ko séparé rek, bu ma defee li may, bu ma weddee la may weddi, incha allah moom mu yor ñaari mujj yi dana fekki incha allah, amul benn chiffre. Bu dee ku nekk kaso yi noonu laa koy génnee.
Te maanaam payoor gi du seer.
Waaw, waxtaan ba jubóo rek. Man moom taalibe laa, damay dimbalante rek, surtout sama mbokk taalibe yi moom ku ci ñëw danaa la jàppale incha allah.
Ba tey it damay dégg ñu naan sëñ Xaadim ku aay la ci wàllum feebar sexuel.
Waaw, feebar sexuel moom am naa ci loo xam ne macha allah, loo xam ne suñ ko liggéeyee ay tur Yàlla la. Tur Yàlla wi léegi nag moom daa bari ñoo xam dañu mën a sàcc secret, da ngay wax sa lépp ñu daal koy daal di toog fañ toog daal koy jël. Waaw, damay junj rek. Waaw, am naa ci loo xam ne daal tur Yàlla yoo xam ne buñ ko liggéeyee tur Yàlla wi dañ koy tolloo ak baatu zakar. Zakar ci arab mooy tolloog sàkkaras góor. Waaw, lim bi nag tur Yàlla woowu lim boobu lañ koy liggéey. Suñ ko liggéeyee dañuy wut kooy ron, xam nga ron, am na lu ci lang, am na lu ci lang nii. Waaw, kooy ron, kooy ron. Léegi kooy ron la ñuy wut, buñ ko dëbbee ba mokk ñu boole ko loolu ñuy bind, buñ ko kaasee wer ko ba mu boobu, boo ko suuroo rek moom incha allah bagage yi moom de tabarkàlla moom. Waaw, kër gi ñëpp moom sax ne dañuy kontaan bu baax a baax incha allah.
Waaw, kon mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Baol Média ba tey dañuy déglu fépp ci àdduna bi, sëñ Xaadim dégg ngeen ni mu ko waxee, ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe yi sëy ci seen biir kër, moo xam seen soxna jubóowuñ ak moom, ñii seen borom kër jubóowuñ ak moom, te it moom bëggante nañ waaye lu ñu wax rek coow am, nañ ñëw ci sëñ Xaadim mu defal leen ci ay ñaan, xoolal leen seen diggante, xool li koy kale mu defal leen ko ba kër gi lépp nekk jàmm. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a tukki, wax na ko léegi ci biir waxtaanam, am na lu mu leen defal incha allahu rabbi, réew ma nga bëgg a dem nga ñëw wax ko ko mu def ci ay ñaanam ba lépp yemb ci kàttanu Yàlla. Ñeneen ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe sëy ci biir kër gi, ñoom itam nañ ñëw seet si sëñ Xaadim muy góor ñi, bu ko defee am na lu mu leen fi dencal loo xam ne bu ñu ñëwee ci kàttanu Yàlla liñ ko bëggee lépp dana ko saafara ci kàttanu Yàlla. Sëñ Xaadim, mu mel ne gaa yi ñi ngi faj, ñi naan ndoxum siti, ñi naan jàngoroy Kajoor, ñi naan tuddeeful, ñi naan tension, mais maanaam feebar yooyu di nga ci yëngu.
Waaw, yooyu sax am na lu ma ci xam moom, wante man lasaraar, côté lasaraar daal laa gën a xóote. Waaw, lasaraar daal lu ci waay bëgg daal ci wàllu ku ñàkk kayit, kuy tukki bëgg am kayit mbaa nga bëgg am liggéey, moom bu ñu jëflantee moom boo fi ne moom boo fi nekkul tim mën nañoo jëflante incha allah.
Maanaam ki nga xam ne moom daa tukki nekk Italie boobu ba léegi amul ay kayit, su ngeen jëflantee fii rek incha allah rabbi di nga ko mën a defal lépp fii.
Am naa loo xam ne moom bu ma ko liggéeyee ci tan même boo fi nekkul incha allah moom kayit moom booy dem da ngay am kayit moom incha allah. Waaw, loolu moom du jafe-jafe. Bu dee tim jigéen joo xam dafa nga am góor gu naqari deret te nga bëgg mu dal, bu ma wutee si ñeelu alxames am na lu ma ciy liggéey, su ma ko liggéeyee pare maanaam nga jàpp ci jox ko sa jëkkër mu naan, bu soobee Yàlla dootu tàng sa kaw te ni si ñel di bankoo rek, loo waxateeg moom sax du tontu. Waaw, loo waxati rek day banku, waaye du tontu, du dóor, dootu du dóor bu soobee Yàlla. Bu dee ko góor gi tim même chose waaw.
Maanaam di nga seet.
Waaw.
Looy seete, ay petaaw wala suuf wala ay bant wala seetu?
Lasaraar laay seet, dinaa listixaar fanaanoo, dinaa tim boo ñëwee dinaa def tim adat sa tur, sa turu yaay, xam yi ma ciy dolli, mën a xam sa biddiw fan la taxawee, mën a xam say sarax ak loo xam yow ku war a sakk, ku war a takk nga wala ku war a sangu nga wala ku ñu war a wérdal nga daal. Waaye yëpp noonu lay seete.
Ñaata ngay seete wala ngay bàyyi ba gaa yi ñëw rek?
Waaw, seet bi moom bu dee fanaanoo bi la, bu dee ku nekk Sénégal maa ngi fanaanoo 5000 francs. Waaw, bu dee ku nekk Amérique wala bitim réew 10 000 francs la.
Maanaam bu dee ku nekk Sénégal fii yaa ngi koy seetale 5000, bu dee koo xam ne nag mi ngi bitim réew ak yooyu ñu ngi koy seetale 10 000. Lu tax payoor yi tolloowuñ?
Waaw, xam nga xaalis yi tolloowul moo tax. Waaw, looloo tax.
Xaalis bi moo gën a kii daal.
Waaw, moo ëpp solo.
Waaw, sëñ Xaadim, gars yi ñu ngi lay seetaan ci àdduna bi, ñu ngi lay diglu tamit ci Baol Média. Tey am na loo xam ne bëggoon nga koo leeral dëggantaan tey suñ xel àggul ci ñu laaj la ko, lu mel nan la?
Waaw, maanaam lu mel ne ku am coowul buur. Maanaam boo ñëwee incha allah lu coow la rëy rëy rëy, buñ ci déggoo ci bu ñu waxee ba déggoo ci incha allah wax ji moom su ma ci defee la may def moom fa la yem. Su ma am na lu ma ciy liggéey loo xam ne du ma mën a wax lépp, xam nga léegi loo wax ñu sàcc sa secret. Waaye daal ku ci ñëw daal ku am coowul buur daal te bañ caabi féete la ginnaaw wala nga bëgg wax ji kenn du ko waxati, incha allah loolu moom sama foor la. Boo ñëwee moom def naa ko defeti ko. Am na fi benn naar libaane bu nekk Sénégal bu siiwoon, yàlla na ko yàlla yërëm, gaañu na léegi sax, ku ne wax Moussa Emayis, amoon na yu mel noonu, waaye ba mu ñëwee fii yàlla seral na wax jooja ba dawal na oto ba ñu may ma ko. Waaw, yooyu moom def nañ ko defati ko bu baax a baax a baax.
Acca, looy wax ñi nga xam ne ñoom ñooy teewlu Baol Média fépp ci àdduna bi, client yi?
Waaw, maa ngi leen di wax daal nañ gaaw woote ci numéro yi rek, su ko defee ñu jàppalante incha allah. Waaw.
Waaw, man nga joxe numéro bi?
Waaw, sama numéro téléphone 77 501 61 80, tigo bi 491 97 57.
57. Yan jour ngay nekk fii ci kër gi?
Fii moom toujours maa ngi Touba moom bu ma nekkul marché maa ngi Ndindi sama kër. Waaw.
Ndindi tamit da nga fay seet?
Waa Ndindi tamit dama fay seet, waaw.
Kër gi nekk Ndindi fu mu tollool?
Waaw, sorul penc ma, boo taxawee penc mi rek kon kër Sëñ Xaadim Jaxate, waaye fii moom mooy kër gu mag gi, daanaka fi la ëpp li may nekk, waaw.
Waaw mbokk yi, kon ki nga xam ne moom lañ toogaloon mooy ki nga xam ne moom mooy Sëriñ Xaadim Jaxate.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.